Êtes à Kolda et vous cherchez une bonne école pour vos enfants, les cours privés Foiré sur la route du Camp des Gardes, après la pharmacie Nzala Kilo, vous informe que les inscriptions et les réinscriptions ont démarré et se poursuivent de la sixième à la terminale. Après les très bons résultats obtenus au BFM et au baccalauréat, les cours privés Foiré présents dans le paysage scolaire koldois depuis 2013 garantissent à vos enfants une meilleure éducation. Pour plus d'informations, contactez M. Abdoulaye Dieng, directeur des cours privés Foiré au 77 764 68 04, 77 034 32 51 ou encore le surveillant général, M. Babambalo, ex-surveillant CEM Hillel au 77 559 30 42. Les cours privés Foiré, confiez-nous vos enfants et nous leur garantissons un bon enseignement apprentissage, le tout dans un cadre d'études. Cours privés Foiré rek ca jàngale bala.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Tuubaa, barke Cheikh Salim Mbacké. Xam naa nu tàmbali émission bi rek.
La ilaha illallah Faal Musa, la ilaha illallah, la ilaha illallah Musa, la ilaha illallah, la ilaha illallah Musa, la ilaha illallah. Bamba ji Faal ba mi door Musa dolli woon Faal du sore. Bamba ji Faal ba mi door Musa dolli woon Faal du sore. Sawru Maam Seynabu Njaay Musa, lii du kenn Faal ni yawaat. Sawru Maam Seynabu Njaay Musa, lii du kenn Faal ni yawaat. Sawru Maam Seynabu Njaay Musa, lii du kenn Faal ni yawaat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ma digin dem ba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ma digin dem ba la ilaha illallah. Su ma doon Faal Yàlla ngee tawru Maam Say du ñibbee. Su ma doon Faal Yàlla ngee Fallu baay mbee du ñibbee. Su ma doon Faal Yàlla ngee Fallu baay mbee du ñibbee. Bakk naa la te yaa daan Musa mbër ji diwaan lay bare. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Musa, la ilaha illallah. Bamba ji Faal ba mi door danni woon Faal du sore. Ñoo ngi ñaan Faal dellu ñaan, yal na ñaan yépp nangu.
Amiin, amiin. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqa illa billah. Barkeb Borom Tuba, dooley Maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Serigne Saliou. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Ñi jiital ci siyaar beeg nuyoo bi Serigne Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñu ngi koy ñaanal Serigne Modou Menda Fall, moom mi nga xamante ne moo fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall, saa Borom gën ko fee yàggal mu ànd ak wér.
Di ko ñaanal ki nga xamante ne moo fi nekkal sëriñ bi fii si Thiès di sëriñ Saalihu Touré, saa borom yàggalaat ko lool mu ànd ak wér. Di sant bu baax ba ñu dajee fii ci seen émission Nihma Ridial. Tey ñu ñëwoon seet ci soxna Daba Galas, di ko siyaare, di ko jox wàccuwaayam, waaye di siyaar bu baax soxna Bintu mi nga xamante ne moo doon yëkkati turu laa ilaha illallah mi nga xamante ne lu dul moom lu ne moo ko gën. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax te di la ñaanal, di ñaanal saa borom wéral baat bi bu baax a baax boole maam Cheikh Ibra. Xam naa ne dañuy nuyu soxna, dañuy jël kàddu gi jox ko soxna Daba mu nuyoo, bu ko defee incha allah ñu jéem a dugg ci waxtaan bi bu soobee siñ ci wax.
Auzubillah, bismillah, inna wali yàllaaw. Jërëjëfati sëriñ Bamba, jërëjëfati sëriñ Bamba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa Basiru, di ko siyaar, di ko nuyu, di ko ñaanal suñ borom bàyyi ko fi. Di siyaar sëñ Modou Mbenda mi nga xamante ni moo toog xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal wér ak kàttan ak gudd fan. Di ñaanal sëñ Cheikh Jëmu Fall, yàlla na yàlla yokk leeram. Di siyaar suñu sëriñ, suñu kilifa, sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou, di ko ñaanal wér ak kàttan. Di siyaar sëñ Saliou Touré mi nga xam ne moo fi toogal sëriñ Touba, moom it di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di siyaar soxna say bata ay dara sërif, di leen siyaar bu baax a baax yéen waa Nihma Ridial.
Dëgg la soxna Daba, ñu ngi delloo ziar baax. Xam naa ni ñun de buñ la miinee sax dañ laa miinee ci Yaay Fall Xidma, muy liggéey boo xamante ne yaakaar nañ ne Thiès moom mu ngi fi tàmbalee miin bu baax a baax. Xam naa ni ci loolu rek la ñuy dugg di wax ne lan moo waral Yaay Faat Xidma bi nga xamante ne ñu ngi koy dégg ba miin la ci, ba am sañ-sañ ngir ñëw tey waxtaan ak yow ci lu jëm loolu noonu.
Dëgg la sëñ Ngagne, am na solo fi nga dugg ak man, am na solo bu baax a baax. Muy Yaay Fall Xidma, daanaka xidma ji nag bari na, ndax sëñ Touba moo bind bi xidmati Touba li abdil muridin saadixin loxo bi xidmatil wal abdiyaati. Kon xidma ci la lépp nekk, ndax boo gisee daayira yu bari sax ñu ngi tuddee seen bopp ay xidma nangam, xidma nangam, waaye ñun sëriñ bi dañoo kàttanal ci mbaaxam jëmmi Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñu jël tuddee jël benn daayira boo xam ne ci groupe WhatsApp la tàmbalee. Mu doon ay soxna kese nag, doon soxna yu jàmbaare, tuddee seen bopp Yaay Fall Xidma.
Ndeysaan, loolu de am na solo. Comme niñ ko déggee ci say wax rek, ñu mel ni Yaay Fall Xidma da nga ne ci groupe WhatsApp la dooree. Kon mën nañoo jàpp ne groupe WhatsApp boobu bari na ci ñoo xamante ne ñu ngi ci mbooloo ma, waaye pas-pas yi bokkul. Waaye dañ doon laaj rek ndax boobu ba léegi li ngeen doon ut ci xidma gi ngay woote muy di ko royee ci maam Cheikh Ibra.
Waaw.
Ndax xidma moom ku ko wax da nga koy royee ci Cheikh Ibra Fall.
Ci Cheikh Ibra, waaw.
Kon dañuy laaj ndax boobu ba léegi li ngeen di woote ba xam yéen a ngi ciy gis ay avancement yoo xamante ne dina leen mën a jëme fi ngeen bëgg a yegg ci liggéey sëriñ.
Waaw, bu baax a baax a baax a baax, ndax boo déggee xidma daanaka mi ngi bëgg a wër kees. Yenn saa yi da ngay romb sax ñun la waaye Yaay Fall Xidma. Kon daanaka mi ngi bëgg a siw ba ci première safar gi ñu ngi ci àndandoog sëriñ Assane Diop mi nga xamante ni moom mooy taxawal première safar gi fee ca mairie. Ñi ngi àndoon ak moom ci liggéey boobu, te ñu ngi fas yéene ànd ak ñi nga xamante ni ñooy liggéeyal sëriñ Touba, ñu topp seen ginnaaw di ko royee ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax xidma googu ñu ngi ciy gis njariñ bu baax, ndax xam naa ne bi muy commencé lu néew la woon, waaye saa bu nu daayraa da ngay gis ay nit yu bari daan ne dañoo bëgg a tàbbi ci xidma gi. Waaw.
Dëgg la, li ñuy wax rek dégg nañ ci kàddu yi tamit ngay wax waxu dajaloo mooy wàllum daayira. Mun nañoo xam ndax daayira yi luy fréquent la, maanaam loo xamante ne da ngeen a jàpp bés boo xamante ne ci ngeen koy taxawal, wala dafa am neneen noo leen koy taxawalee, ndax lu sosoo ci groupe WhatsApp maanaam mën naa njort ne ci groupe ba lay xewee, waaye bu fekkee ne dañuy daje tamit mën nañ cee am lu ñu gën a leer.
Waaye ñu ngi ko tàmbalee ci groupe WhatsApp, doon def ay réunion ci WhatsApp bi, mu mujj am ñu seen xel maanaam xalaat ni war nañ koo mën a def daayira, ndax ban koy tàmbalee ñu ngi ko tàmbalee ci barabu sëñ Ablaye Yàqin, daan ko def ay ndaje di waxtaan, ndax xidma bi daanaka daayira bi sax dañu coy dab, waaye xidma moo ñu tax a jóg, boo xamante ni saa yu ñu déggee liggéey sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu tàbbal ca suñu doole, tàbbal ca suñu alal. Ci loolu lañ bëgg, waaye ñu ngi ciy gis avancement daayira yi nag.
Ñu ngi koy def le 30, le 15, waaw.
Bëgg na noo xam tamit maanaam daayira yi nan lay déroulé, ndax ni ñuy faral di gis rek. Daayira bu ñu wootee daayira, dinañ gis ne mbokk dina am, bu dee ci kuréel yi dinañ kuréel di waxtaan ci sëriñ bi. Waaye Yaay Fall Xidma dafay am exception, ndax daayira boo xamante ne ay soxna rek ñoo ci nekk, dina am neneen nu mu war a mën a doxalee.
Waaw, xam nga nag boo déggee Yaay Fall Xidma, ñun ay Yaay Fall lañ. Daanaka dañuy yëngu ci xiin gi lu bari doole. Waaye nag bëgg nañ liggéey bi gën a avancé, ndax bëgg nañ ñi nga xamante ni jànguñu alxuraan ci biir daara ji, ñu jàngal leen alxuraan, jàngal leen ijji, ñuy jàng ci xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ne bis bu ñuy tàmbale dañuy tàmbalee ci xasida Sëñ Tuubaa yi, waaye àggaguñu foofu, waaye suñu bët mi ngi xool loolu. Waaye nag jamono jii ñu toll, ñi ngi tàmbalee ci xiin. Am benn góor yàlla boo xam ne suñu daayira ba pare moom dañuy waxtaanal ci Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall, gën ñoo soññ.
Waaw Kumba, loolu de mooy solo bi, loolu sax lañ doon bëggoon xam. Ndax ku xam sëriñ bi xam kook alxuraan, xam kook xasidaam yi nga xamante ne moo ni mooy ay karaamaam. Kon loolu yaakaar nañ ne si suñu xam-xam bu gàtt, si liñ leen di laaj ci loolu rek mooy ba xam yéen a ngi tàggat, ndax dégg nañ ko seeni kàddu. Ndax tàggat gi ngeen di tàggat maanaam soxna yi ci wàllum xasida yi, ndax ñi ngi ciy yëg ab yokkute boo xamante ne liggéey sëñ bi liñ ci bëgg yëpp ci wàllum boobu dinañ ko amee nu mu bëggee.
Waa dëgg la, ñu ngi ci tànk yi, ndax bu ñu sañoon ñi nekk ci daara ji ñëpp mën ay xasida, bu ko defee bala ñoo tàmbale di ñu def kuréel ba pare daal di laal ci xasida gi tàmbalee ko, ndax nag loolu mooy lépp. Ndax Sëriñ Tuubaa moo ne woon ba léegi na ngeen xool, maanaam bu ngeen bëggee xam man maay kan, na ngeen xool samay xasida. Ba léegi na ngeen jàpp samay xasida, jàpp samay jumaay Tuubaa ji. Kon xasida gi mooy première lu nu war a jàpp. Te ay soxna lañu, boo gisee sax boolewuñ ci ay góor yàlla, dañoo bëgg a liggéey benn liggéey bu mucc ayib, maanaam boo xamante ni bari na ay xalaat daal yuñ ci naal, te bëgg nañ sëriñ bi dooleel ñu, jàppale ñu ba nga xamante ni ay yaay faal yoo xamante ni yuy takk der lañ ba pare di jàng xasida. Waaw, ñu ngi ciy gis njariñ nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw.
Waaw, loolu de am na solo, ndax ku jug ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa daa am nuñ koy liggéeyal, te yéen da ngeen a nekk ca yoon yoon ngeen nekk lu dul maam Cheikh Ibra, ngeen woote seen bopp di xidma. Xam naa ni lu ñuy laaj moom daanaka mooy mbooloo boo gis daanaka day faral am benn kilifa boo xam da leen di tettal ci yoon wi. Ndax Yaay Fall Xidma am nañu kilifa goo xamante ne mi ngi leen di tegtal ci yoon wi.
Waaw, ñun nag dañu woon bu ñu demee ba ci dëkk bi dinañ siyaar sëñ Saliou Touré, maanaam yëgal ko ni ko ñu ngi tijji benn groupe WhatsApp boo xam dañ cee bëgg a liggéey sëñ Touba bu tudd Yaay Fall Xidma. Mais boobu tey nag ñu ngi koy waaj, waaye kii yaguñ ko. Am nañ nag jëwriñ ak ñu koy doxal, waaye ba tey dugalaguñ ci benn xidma benn góor yàlla boo xam ni maanaam dañuy teg ci yoon. Waaye am nañ ci ñoo xamante ni nag bu ñu toogee ba ci biir dinañ dugal benn góor yàlla boo xam ni moom dinañu waxtaanal ci Sëriñ Touba. Dugaloon nañ ci benn ustaas tamit boo xam ni moom tàmbali woon na sax diñu jàngal, waaye bi ñu demee ba ci biir am na ñu bari duñu am jot. Léegi ci lañu waxtaanee ni dinañuy réunion jàpp benn bis boo xam ne dañ koy jàng, wut ku ñuy ijjil ñi nga xamante ni jànguñu ci biir, ñu wut ku leen jàngal ijji, bu ko defee ñu mën a sëgg ci xasida yi.
Loolu de am na solo. Dañuy faral di wax naan mbooloo bu tax bu jógee rek maanaam faaw mu am benn kilifa goo xamante ne day nekk ci kanamam di ko jéem a faqatal yi nga xamante ne ñooy nekk seeni kanam. Xam loolu moom mi ngi fi, dañuy sant bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, buñ nee Yaay Fall nag, day doon koo xamante ne inspirant lay doon. Da ngeen di inspiré. Waaw, surtout ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi jóg. Ndax gis nañ jamono gi fi mu toll. Soxna yi buñ jógee, ñu ngi woote woo saalixaat, ñu ngi woote woo Yaay Fall. Muy ay kii ay ni ñu koy ay tendance yoo xamante ne dafa tàmbalee bëri. Waaye est-ce que Yaay Fall Xidma nekkul loo xamante ne dafa exceptionnel si yooyu noonu?
Yaay Fall Xidma moom dañoo engagé. Dañoo bëgg a engagé. Nee nañ sax bu ñu demee ñi nga xamante ne dañoo dëggal, bu desee ba ñeent sax ñoom dañoo bëgg a engagé. Ndax boo xoolee jamono ji, maanaam li sëñ Abdou Karim doon wax, bëri na waaye luy nduru nduru lu dara te du dara.
Te ñaanuñu Yàlla bokk ci loolu, ndax dañoo bëgg lu ñu dëgmal rek àgg ci loolu, ñu jëmi Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Bëgg a doon nag ay dëgg-dëgg Yaay Fall, doonaguñ ko sax naam, waaye ñu ngi koy dagaan sëriñ bi moom mu defal ñu ko. Ndax boo xoolee ci jamono ji, maanaam melokaanu Yaay Fall bari na, sol mbubu yu, waaye Yaay Fall dëgg-dëgg du ci mbubu. Benn soxna Daba Garas rek sol mbubam, takk kurus mu romb nga ne kii Yaay Fall la, waaye dëgg-dëgg Yaay Fall gi après loolu ngay xool. Dëgg-dëgg Yaay Fall gi mooy xidma jooju nag. Ndax sëriñ bi boo kiyee daan ni damaa bëgg a doon Yaay Fall wala damaa bëgg a doon Baay Fall, fa maam Cheikh jaaroon moom loolu faat na. Waaye nag am ci jikkoy maam Seera Fall roy ci tuuti da ciy baax. Aha, naam sax mënuñoo àgg foofu, waaye roy ci tuuti ba nga xaw a sax nduru sax benn Baay Faal, ba ku la gis di yëg maam Seera Fall, loolu da cee am solo. Yaay Fall dëgg la, waaye ñu gis la, xool la di yëg dëgg. Ndax am na bëti xol yoo xamante ni maanaam day branché. Tey ma seen benn soxna Bintu rek xam ni kii dëgg-dëgg Yaay Fall la. Maanaam sëriñ bi mooy branché loolu. Waaye nga seen benn Yaay Fall mu sol moom mu rafet, nga ni kii Yaay Fall la rek, kooku dalaa neex. Waaye ki ngay xool di yëg sëriñ bi dëgg, kooku daa dund li muy doon ba nga mën koo gis di ko bëgg. Loolu sëñ bee ko def ci moom.
Waaw, li may wax rek, daanaka jamono ji daw làqu yi dañoo bëri.
Dëgg la.
Di nga gis ku def ku nekk ci la ko neexoon. Maanaam jékki-jékki rek ne Yaay Fall laa, nga koy gis mu commencé di laxasaayu, di sol loo xamante ne yow boo deful ndànk rek di nga réer.
Dëgg la.
Di nga réer.
Dëgg la.
Léegi nag looloo waraloon ñuy laajte ndax Yaay Fall Xidma bu ñu ñëw bu mbokk taalib seen mbokk taalibe bu ñu adhéré rek, dinañ leen orienté waat ci sëriñ bi.
Waaw.
Lu am solo la.
Dëgg la, ndax bari na waaye ñu daayira fenn ñu gis ñu daal ñuy bëgg. Ñu dama bëgg a bokk te duñu xam Baay Faal bi lan la taxawee. Waaye soo ñëwee dañ lay jël ci suuf, xamal la sart daayira bi, xamal la ni ñuy doxee. Léegi soo bëggee dañ lay dugal, soo bëggul, boo xamul sart daayira bi da ngay toog, ndax bala ngaa dugg moom jëwriñ ji moom dina la jël, dina wax ak yow sart daayira bi nu muy doxee. Te ku ci wàcc yoon it dinañ la jël ci suuf, wax la ni la liggéey bi léegi lii lay doxee. Ñun foowuñu, dañuy liggéey di Sëriñ Tuubaa. Aha.
Waaw, ba xam mën nañoo xam ndax charte daayira boobu ci biir daara ji rek la yem wala génn hors daayira? Ndax bu ma jëlee sama exemple rek, daanaka da ngay gis daayira yoo xamante ne charte yi dalay topp ba ci biti.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ñu bëgg a xam ndax charte Yaay Fall Xidma seen charte yi nekk ci biir daara ji mi ngi ci biir daara ji rek la yem wala topp na leen ba hors daayira?
Waaw, topp nañu, ndax boo gisee bu nuy daara, mbubb mi ma sol ci yére Yaay Fall Xidma la bokk. Am na ñaari tëni. Kuy ñëw, maanaam bu fekkee da nga ànd ak maanaam da ngaa yees daal, booy ñëw da nga indaale sa njàpp, da ngay musóoru, da ngay musóor sa bopp bi pare, wax ndànk, dox ndànk. Dinañ sikkar nag, bu ñuy sikkar nag dinañ yëngu nag, ndax maam Seera Fall moom buñ ko tuddee moom dañuy yëngu fu ne ba nga jàpp ni sax ñii dañoo nekk ci benn dimension, te fekk sëriñ bi la ñuy yëg. Moo tax waaye sart yi moom bari na, bari na ba day génn. Waaw, bañ na ko ba dañoo wut suñuy badge, wut suñuy ñaari tëni. Am na ci boo xamante ni dañoo bind Yaay Fall Xidma ca ginnaaw. Boo ñu xoolee rek di nga xam ni waa Yaay Fall Xidma ñooy dox.
Ndeysaan. Kon xidma googu nag xam naa ne ci lay ñëw. Ndax xidma moom ku ko dégg di nga ko déggee nu ne. Waaw, man mu toog di jàngal sëriñ bi, jàppee ko ne maa ngi toog di jàng xaside yi, jàpp naa ne maa ngi xidma.
Yaa ngi xidma.
Waaw, ki nekk ci waañ wi liggéeyal sëriñ bi jàpp na ne mi ngi xidma. Waaw, man moom sama concept mooy man même li may yëngu sama mbirum àdduna sax dama kaa jàpp ne Sëriñ Saliou laa ci liggéeyal.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, kon dañoo bëggoon xam ne xidma gi ñi nga xamante ne Yaay Fall Xidma mi ngi koy xidma, xidma googu naka la koy doxalee, ban façon xidma la?
Waaw, boo gisee xidma gi sax samay biir wax sànq may naan la maanaam daayira bi danoo dab, waaye daayira bi taxuñu woon a jóg. Maanaam xidma dëgg-dëgg moo nu taxoon a jóg, muy liggéey. Ndax bi ñuy tàmbali dañoo toog, bi ñu njëkkee réunion dañ ne xidma ji dañ cee bëgg a liggéey Café Touba. Ñu ne waa Yaay Fall Xidma ñoo am benn logo boo xam ne dañuy jaay Café Touba. Suñu jaay Café Touba ba ci biir ñuy luye ay baas loo xamante ni Yaay Fall Xidma lay tudd, 16 Yaay Fall Xidma, waaye kees lay doon, keesu Serigne Touba. Ba fu nu wootee ñun waa Yaay Fall Xidma ñu teew fa liggéeyal fa Serigne Touba.
Kumba, waaw, loolu day am na solo ndax day jar a leeral. Ndax nit Daanaka lii bu ko kenn déggee rek dina xam ne ñi li ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci compte sëriñ ba la jëm. Jëmul feneen.
Dëgg la.
Te loolu wax dëgg Yàlla day loo xamante ne am na solo lool lool lool. Xam naa ne dañuy ñëw ci loo xamante ne dañ koo seetlu jamono jii rek. Ci wàllum doxinu soxna yi ci yoon wi. Xam naa ni boo ñu mënoon andil lenn rek loolu mën a ñaax loo xamante ne yaakaar nañ ne ndax soxna yi fi mu toll moom ci màggal gii rek dañ ci gis yoo xamante ne ba sëñ Abdou Rafia mu ngi ci doon wax. Ci yoo xamante ne doo comprendre, doo xam lu muy nduru daal.
Dëgg la.
Waaw, xam naa ni yooyu moom boo ci.
Macha Allah, foofu nga dugg dafa am solo lool. Ci ba ci sama émission bi ma mujjee def Kees Média ca mairie. Ku ko seetaan dina dégg ma naan bu ñu demee bu kenn pose xef, bu kenn pose we, ndax bu fekkee màggal moo ñu yóbbu ci xidma la bokk. Ndax yaa ngi naan loo di liggéey Sëñ Tuubaa rek jàpp nga ne loolu ci xidma la. Te loolu mooy xidma bu mag bi. Ngir lu ñuy dëgmal lépp di ko liggéey Sëñ Tuubaa, loolu nag moom mooy fond bi moom muy màggal Sëñ Tuubaa. Kon ñun sañse waruñoo yóbbu Tuubaa, maanaam gis leen ma waruñoo yóbbu Tuubaa. Ñun soxna yi war nañoo yóbbu sax benn yére. Boo sangoo solaat ko ngir xidma, doo génn waañ di liggéey Sëñ Tuubaa ba ñaq. Loolu mooy xidma, taq sa ndigg. Solin bi nag lu ci am solo la, ndax sëriñ bi kenn warulaa soññu. Yow waroo nangu sax sa mbokk taalibe di la soññu naan la soleel ni kooku mi ngi lay ëppale pas-pas ci sëriñ bi. Benn soxna warta nangu ngay dugg Tuubaa ñu naan la soxna si defaral sa muuraay bi. Benn soxna warta nangu loolu, xeeblu la ci sëriñ bi. Man boog ci sama doyo man bu ma sañoon du ma dugg Tuubaa mukk ñu ne ma soxna si li nga sol jaaduwul. Loolu gàcc la ci sama diggante sëriñ bi. Di ci ñaaxar soxna yi ngir kenn ku ci nekk yaa ngi wut benn style booy sol, wala dégg nga riirum yaay faar rek nga bëgg a ñawlu lu la neex, bëgg a sol lu la neex di ko duggee Touba. Xanaa gëmatoo sëriñ Touba wala jàngatoo sëriñ téere sëriñ Touba yi ci li muy wax ci soxna. Xanaa kay ñun ñoo baax rek daanaka di musóoru, waaye dañoo waroon di muuru roy soxna Jaara ak maam Seynabou Njaay, di sell saa su ne, di yor sunu kurus di julli. Ñi nga xamante ni mënuñoo julli moom danoo dëgmal yoonu maam Seera Faal, maanaam waruñoo tàggoo ak njàpp. Moom fu ñu toll war nañoo safoo laa ilaaha illallaah, baatu suñu borom, di sar ca Yàlla. Loolu mooy ab yaay Faal. Mais yaay Faal du ci ay yëngu, du ci solin comme so daaru soxna Daba Galas gi rek, xam ne ñoom dañoo bëgg yëngu. Sama bopp laa koy tàmbalee ndax man maa gën a doy waar ñëpp. Léegi bu may soññ damay tàmbalee sama bopp, léegi su ko defee ma wàcc, ndax ñi ñoom li ñuy wax man maa ko dàq def. Waaye nag rus naa man dugg Tuubaa rek ko defee benn góor Yàlla ne ma soxna si defaraatal sa toogin wala defaraatal ci sa solin. Soxna daa am nu mu war a soloo, même bu dul Tuubaa, foo taxaw Tuubaa la ci yow. Ndax jàppal ni foo taxaw yow Sëñ Bàmba mi ngi lay gis ci ab murit. Kon saa su ne yow waroo sax dox ñun la soxna si li nga sol. Ñun dañoo war a indiwaat yeneen style yu bees ñun soxna yi, ndax daanaka jël nañ style bi, ndax dem nañ ba ci Baay Faal, Yaay Faal, Baay Faal, am na ñoo xam ne modd lañ ko def, maanaam solin bi rek, waaye la ci biir dëgg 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 xamuñu ko, muy xidma gi. Maam Seera Faal nag wootewul ak modd, wootewul ay jàpp bopp njañu rafet, ay njañam sax daaw ko diw, maanaam leer suñu borom bi ko daan ngan moom maam Seera Faal di liggéeyal Yàlla ba leer gi di ko topp, moo waraloon njañ ya di melax. Waaye yow Baay Faal bi, maanaam bul wut lu yees ci yow, wutal lu yees ci sëriñ bi, bu boobaa sëriñ bi da lay yeesal. Ok, di soññaat suñu mbokk soxna yi, ñu gën a jàppaat yoon bi, gën a taxawaat yoon wi, ndax yoon Sëñ Tuubaa moom maanaam ñag na yoonam ba noppi. Maam Seera Faal liggéey na li muy liggéey ba sëriñ bi gërëm ko. Kon ñun ñoo ci des te Sëriñ Tuubaa mënatuñ koo fay ci àdduna. Kon liñ koy fayee mooy ñu yeesalaat liggéeyam bi ngir sëriñ bi mën a bëgg ci ñun, ñun soxna yi. Góor Yàlla yi awma leen lu may wax ci ñoom, ñoom ñoo ñu war a soññ ndax ñooy suñu kilif. Waaye maa ngi jëm ci soxna yi, nanu yeesalaat ba liggéey bu ñuy dem Touba, bàyyi gerefaas yi, même boo dee teg gerefaas chaque jour sax, dindil gerefaas ngir jëmi Yàlla, ngir jëmi sëriñ bi, nga war maalee ko sëriñ bi. Nga musal sa bopp ba mu àgg, ñawlu sa grand mbubb yu jot, jël sa der taq, sol say kawas.
Waaye màggal jot ñu woote sas 10,000 nga jënd jasineer te naan awma sas, yaa ko tey. Loolu nag ñu ngi ciy tuubaat bu baax. Daanaka mënuñoo soññ kenn ndax ñun matuñu. Daanaka suñ jëmm yi matul, ñun dañuy soññ rek. Waaye nag gën a ñaaxaat suñu mbokk yaay faal yi, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, waaw, moom kay daanaka li ñuy wax rek fi mu toll moom sëñ, xam naa ni loolu la sëñ Bass Abdou Khadre yëgoon ba avant màggal gee dugg si, mu artu si murit yi, rawatina soxna yi, ci yenn ni nga ko waxee attroupement yi nga xamante ne ñu ngi koy déguisoo. Muy mel ni ni nga ko waxee sa wax rek, daanaka mbirum Yàlla moom dafa nekkul si jëm doo xamante ne visible la, déedéet. Li ngay dund sa xol la. Wax yonent bi moo gën ñëpp sallallahu alayhi wa sallam, te suñ borom ci xol la ko taggee woon.
Dëgg la.
Ak jikko bu rafet. Kon ci yooyu lañ war a dox, di ko inspiré. Ndax wax ngay roykaay. Soxna Jaara, soxna Seynabou Ndiaye, muy ñoo xamante ne buñ leen royee rek yaakaar naa ni soxna benn soxna du réer.
Déedéet.
Waaw. Rawatina doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ni fi mu toll, lu dul moom lu ne, yaakaar naa leneen loo jël yoon, beneen yoon boo jël, jëloo benn yoon boo xamante
Dëgg la, du dara de, moom mooy yoon wi.
Waaw, mooy yoon wi.
Waaw, moo ne woon sëñ Bamba, bu dee ab dëkk la, maay yoon wa ca jëm. Sëñ Bamba bu dee ab dëkk la, man Ibra Fall maay yoon wa ca jëm. Mu ne bu doon ab teen la, maa xam nu rabu teen bi tudd.
Kooku de mooy bàyyi góor.
Waaw.
Kenn xamul, xam naa ni dañuy jox soxna Bintu mu dikkal ñu si maam Cheikh Ibra Fall, bu ko defee ñu jéem a ñëw daal di jéem a collecté, daal di tëj rek, incha Allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ci Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yaa nu sàkk yaa nu moom, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yaa nu sàkk yaa nu moom, la ilaha illallah, la ilaha illallah, rabbul izzati wal jabarut, la ilaha illallah, la ilaha illallah, rabbul izzati wal jabarut, la ilaha illallah. Xar nga baafaal xotti leer leeri leer faal yu gondoob, xar nga baafaal xotti leer leeri leer faal yu gondoob, bàkk naa la tay daan mbër ca diiwaan lay bare, bàkk naa la tay daan mbër ca diiwaan lay bare, su ma doon faal Yàlla ngay fallu baay mbee du ñibbee bàmmeel ñu ñaaw lëndëm lool, ndeke deemoo ni mujjee bàmmeel ñu ñaaw lëndëm lool, ndeke suumoo ni mujjee bàmmeel ñu ñaaw lëndëm lool, billaay dee du jaas Sëriñ Saaliw sunu yaakaar làqu na, bàmmeel ñu ñaaw lëndëm lool, billaay dee du jaas Sëriñ Saaliw sunu yaakaar làqu na, bàmmeel ñu ñaaw Lëndëm lool billaay dee du jaar. Sëriñ Saaliw yërmande jaami làqu na bam na ñuul ñaaw lëndëm lool billaay dee du jaar. Sëriñ Murtala sunu yaakaar làqu na bam na ñuul ñaaw lëndëm lool billaay dee du jaar. Sëriñ Murtala sunu yaakaar làqu na bam na ñuul ñaaw lëndëm lool billaay dee du jaar. Sëriñ Muhammadu Lamin Baara làqu na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ñoo ngi ñaan Faal dellu ñaan aajoy jaam yee pour fa jooy.
Amiin, amiin soxna Bint, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay ñaanalaat rek, Yàlla na saa borom gën a jàppandil baat bi. Wax dëgg Yàlla am na solo lool lool lool, ndax li moom dafa nekk loo xamante ne lu am solo la. Waaw, di tudd baatu laa ilaha illallah dafa nekk loo xamante ne lu ama ama solo la, ndax fa la Cheikh Ibra Fall rawe woon képp ku mu raw tey jii. Waaw, dafa ñëw fekk loo xamante ne nii amaana nit ñi ñu ngi ko doon tudd, waaye moom moo ko gën a kaweel ba mu kaw. Looloo waral buñ ne laa ilaha illallah dañ naan Fall. Waaw, kon am na solo lool, di la jaajëfalaat baax a baax. Xam naa ni soxna Daba dañ lay jox kàddu rek ne la nga woo suñu mbokk yaay Faal yi, surtout suñu mbokk yaay Faal yi nga xamante ne daanaka moom danoo nekk ci yoon woo xamante ne yaakaar nañ ne yoon ba la, waaye nga woo leen rek ñu ñëw ci Yaay Faal Xidma bëgg te jéem a dox liggéeyal Cheikh Ibra Fall.
Waaw, ñu ngi ciy woo Yaay Faal yëpp rek nga xamante ni bëgg nañ cee tàbbi. Maanaam ubbi nañ buntu yëpp, ndax Yaay Faal Xidma bëgg nañ mu wër Hondouras, maanaam wër fépp daal.
Dëgg la.
Ndax Yaay Faal Xidma comme maanaam Touba ca kanam ni mu wëree, bëgg nañ Yaay Faal Xidma toll nu ko raw fépp rek mu wër fa. Ubbil nañ buntu ñëpp nag, ku ci bëgg a tàbbi rek daanaka Yaay Faal Xidma ngi noonu. Yaay Faal Xidma Sëriñ Touba la, Yaay Faal Xidma Sëriñ Bamba la. Kon na wër fépp, on na raawul bi fépp rek na ca wër. Waaw. Yaay Faal yi woo nañ leen de.
Kon ñoo ko déggandoo.
dikk leen de Maam Seera Faal woo na leen de.
Waaw, kon de ñoo ko déggandoo.
Waaw Fall.
Waaw, waaye Yaay Faal Xidma ngi nii daanaka ñoom moom ñu ngi nii di xidmaal sëriñ bi. Waaw, leeral nañu nag maam lu leen tax a jóg. Waaw, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Te nekk ci ndigal, ñoom ci loolu la ñuy dox. Waaw, kon ñu ngi woo Yaay Faal yëpp ngir ñu rejoindre leen. Ndax folklore bëri na.
Dëgg la.
Yoon bi bëri na ñoo xamante ne ñi ngi seen ruq di woote, waaye la ñuy woote du sëriñ bi. Waaw, kon nag ñii di woote woo si, ndax boo xoolee ci biir waxtaan bi soxna Daba mi ngi koy wax, ñi si nekk ñu si ëpp bokkuñu sëriñ. Te loolu pas-pas mooy boole mbooloo yooyu. Mbooloo bu meloo noonu rek pas-pas moo leen di boole. Ak benn bëgg te muy Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Kon ñu ngi ci woo Yaay Faal yi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu, bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax fi mu toll Yaay Faal yi buñ leen déggee rek, ñoom Cheikh Ibra la ñuy nooyee.
Ndeysaan. Waaw, dañ koo bëgg lool de.
Waaw, kon nag Cheikh Ibra daa am nu mu doon doxee, te ñii liñ leen dégg ñu wax, daanaka nan yoon woowu moo jëm ca yoonu Cheikh Ibra Fall bu daan lu mu daan wootee.
Dëgg la.
Waaw, xam naa ne dañuy sant bu baax soxna Daba, di la jox sa kàddu nga nuyu nga tàggoo rek, bu ko defee ñu jéem a tëj émission bi ba beneen incha allah. Xam naa ne moom bii moom du fi am moom. Incha allah rabbi.
Dëgg la. Ak saa kon santaat nañ bu baax a baax. Am benn message bu ñuy jàllale rek, muy cantub sëñ Ablaye Yaqin Diop ay dara ñu ciy taxawal bis. Soxna Daba Galas man mi toog ma ciy taxawal bis chaque année, di ci woo Yaay Faal yi, di ci woo Baay Faal yi, le 4 novembre bii ñu jub si, alxamis bii di ñëw bu delsee. Maa ngi ciy woo Yaay Faal yi, mbokk taaliba yépp, képp ku yaakaar sëñ Bamba ak Cheikh Ibrahima Fall di wuyoo asadu laa ilaaha illallah, soxna Daba Galas mi ngi lay woo ci bisu sëñ Ablaye Yaqin. Maa ngi koy tàntee nag ci tari karo bi, boo jógee ci mbeddu saret yi rek, baas bi ngay njëkk a jot, boo nee baasu soxna Daba Galas rek, incha allah di nga agsi foofu. Di leen santaat bu baax, di amaan mbégte ak kontaan ci dalal bi ngeen ma dalaloon ci waa La Dépêche TV. Maa ngi santaat bu baax a baax, di amaan mbégte Di ñaan nag ngeen yokk ba yëg ko ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di siyaaraat soxna Bintu Seck, di rakk Moustapha Seck, di jàmbaar lool, bokk ci Yaay Fall Xidma. Kon moom it ñu ngi koy santaat bu baax, di ko ñaanal yàgg tawféex. Yow it di la ñaanal bu baax a baax, di am mbégte ak kontaan. Di santaat ki nga xamante ni moo nekkoon ci wàllu caméra bi, moom it ñu ngi koy sant bu baax, Ahmed. Ndeysaan, ñu ngi koy sant bu baax, di am mbégte ak kontaan ci jëmmam, di leen ñaanal tawféexu sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna Daba, xam naa ni duñu mën a dem te joxuñu soxna Kiné mu daal di joxe kàddoom, daal di tëj. Bu ko defee ñu jéem a daal di ñëw jeexal jotaay incha allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah waa, ñoo ngi ziar mboolem ko fi teew rek, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, di jëm ci nag bis bu màgg muy la 4. Di ziar Baye Mamour, di ko jox wàccuwaayam baax. Di ziar soxna Daba Galas mu sëñ Fallou, ñu ngi koy ziar baax. Di ziar sëñ Amet mu woon caméra, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Xam naa foofu la ñuy tënkee kàddu yi rek. Ñoo ngi ci woo ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, Yaay Fall Xidma ñëpp rek ñoo ngi leen di woo, ñaan Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barkeem Tuuba, barke xasida.
Kon jërëjëf soxna Bintu, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, ndax lii moom ngeen ñu yombalal, amaana yombul, waaye seen bëggu sëriñ bi, bëgg liggéey sëriñ Tuubaa gi yaatu rek moo ko waral. Looloo waral ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di leen kalaameek Sëriñ Saliou suñu yaakaar ci. Yàlla na leen teel boppam, aar leen, yiir leen, ba fépp foo leen bëgg a yegg ci liggéey sëriñ bi, Yàlla na leen fa Sëriñ Saliou yeggale ci barkeb xaside yi.
Amiin. Moom nag day suñu xarit moom.
Ndeysaan.
Sëñ Saliou. Boo gisee ne man maay soxna Daba Galas mu sëñ Fallou. Lu dul sëñ Fallou rek bëgguma.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Saliou moom day sama xarit.
Waaw, maam de.
Kon yow sama xarit nga.
Akasa, alhamdulilah, alhamdulilah. Wax dëgg Yàlla amoon nañ mbégte lool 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 ci jotaay bi, di ci sant Serigne Touba nag bu baax a baax a baax, di ci ñaanalaat Serigne Mountakha, ndax sagum murit la, sagum yoonu islam la. Waaw, di ko ñaanal mu gën fee yàggaat bu te wér. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Modou Menda, ndax xam naa ni gàmm gi ku dem Medina Fall di nga xam ne Cheikh Ibra du kenn. Waaw, te tayam ju ne day gàcceel gu dem. Amaana sëñ Cheikh jëmm moom fi jógee daanaka, Yàlla na Yàlla yokki leeram, tas ñu ci barkeem. Moom fi jógee ñëpp amoon nañ jaaxle, ñëpp xel yi fatu woon na, waaye sëñ Cheikh, sëñ Modou Menda ñëw na, far na rongoñ yëpp ci gàmmu gi. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanalaat suñu borom yàggal ko fi mu ànd ak wér. Waaye buñ jógee Medina Fall, buñ demee jàqee murit tamit, dinañ xam ne wax dëgg Yàlla Serigne Touba moom, waaw, Serigne Touba moom daanaka ba léegi fa mu daan ne ma nga fa, muy Serigne Saliou Touré. Di ko ñaanal nag saa borom gën koo yàggalaat mu ànd ak wér. Di sant bu baax mbokki taalibe yi nga xamante ne ñi ngi ñuy topp ci jotaay bi di Nihma Ridial ci la Dépêche TV. Ñoo ngi sant bu baax a baax ñi nga xamante ne équipe bi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw, ndax saa su ne dama koy wax, ñun li ñuy def moo gën a yomb.
Ma la foofu de, Nihma Ridial baat bu kawe la.
Ndeysaan.
Cey Nihma Ridial loo ma jaal.
Ñii lu ma naa la wax talaxana.
Cey.
Wér na.
Lu tax ngeen tànn lool?
Nihma Rijaalo loo ma jaalo nii loo wanaalo Bamba wadahana Nihma Rijaalo loo ma jaalo nii loo wanaalo Bamba wadahana rida samiha ala aljamii yawma nusahi yawma nidaai rida sami ala aljamii yawma nusahi yawma nidaai الباب خيري الباب ديرة للباخ ميرة واعترف عيب نمن كماتو نمن واتو إذا ماتو بالاختفاء بما فوتو وما جفوتو بهم نفيتو أو افتراعي تن لخير أتاه ديري بوزن خير ما تراعي فوت عمري لمقر مع أهل بدر بلا انتهاء. إني لقول ولا يميل لي من يسأل مع جراعي. يا سجلالي يا متهالي يا خير والي أجب دعائي. صلي وسلم على المكلم والدر ياسين وسمياعي على رسولي باب الوصول لنين زول أحمر واعي. سل دواما وسي سلاما وشكر خلاما لوبنائي. يا سل رادا يا سل فادا خلي سادا لبيتنا عيب إني تداها تنتداها سيدني تداها بلا أناعي سافي تفاهي بلا جفائي طيب سائي طيب خدائي. يا سن وجودي كل بجود وجل جود فوق اللداعي قبل الودادة قل المراد يا من نفاد إلى كراعي أبي برورا قم الخرورا أبدا سرورا من كل راعي. واذكر خلامه وما كلامي بلا ملامي ولا اندراعي. سعد لساني نوير جناني سفي الأماني وسد براعي. سزت ديرا لختميرا فلتفي جورا لمن يراعي عن غسيالي من الضلال وبنلالي خلي السراعي. إني يتابا كل الكتابة واقبل متابا يا سلتراعي يا خير ربي خير المرابي طيبت قلبي بدأت جاعي. سلي وسلم على المتامي وكل ياسين بلا اندهاء.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Waaw, xam naa ni moom duñ ci teg leen, dañuy daal di ñaan rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm waa Yaay Fall Xidma. Waaw, di leen gërëm baax a baax. Waaw, di leen ñaanal rek ni ñu ko waxee woon.
Maa ngi xam naa kenn ci man. Xamante ni moom mag la ci waa Yaay Fall Xidma. Muy soxna Mama Jonn, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax. Moom am na solo bu baax. Bëgg na waa Yaay Fall Xidma, doon suñu mag, di ñu jàppale ci lu bari. Ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin.
Ba lu mu mën rek yàlla na yokk.
Amiin barke
Di nuyu suñu rakk caat, soxna Ndey Jóob, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di am mbégte ak kontaan ci moom ci jëmm.
Amiin. Jërëjëf, jërëjëf. Dëgg yàlla sant nañu baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu équipe bi nga xamante ne ñoo nekkoon ci ginnaaw.
Ñu ci jiitalee Seydina Mohamed Diop rek, daanaka yóbbaale nañ ñëpp, ndax ñoom damay wax rek ne ñun li ñuy def moo gën a yomb. Waaw, toog gàddu micro di wax moom daanaka daa yomb lool, waaye ñoom liggéey gi ñuy liggéey ci ginnaaw nag moo gën a métti. Waaw, di leen ñaanal baax, fu ñu bëgg saa borom yeggale fa liggéey bi, yàlla na ko fa Serigne Touba yeggale ci barke xaside yi. Ñu ngi sant bu baax tey gërëm ñëpp te naan wax salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Kon di daje rek ba beneen émission Nihma Ridial ci barkeb Sëñ Saliou. Jërë ngeen jëf.